Yàgg fi te wér, sa dund gi am na njariñ.
Ñu bokk, amiin yaa rabbi.
Oustaz Makhtar Sarr dafa am programme.
Waaw, le 10.
Programme lan?
Samedi bii di ñëw, daara ja dafa am benn daara ju mu ubbi ca Tivaouane Pël. Daara internat di fa jàngal xale yi ñuy wattu alquran. Yàlla def nag lu mat 12 xale mokkal nañ fa alquran.
12.
Waaw. Ah, loolu nag nekk teraanga ju rëy, te xam nga xale yi ñi ci mokkal am na ci ñoo xam ne bu ñu paree mën nañoo tànn dem ñibbi.
Bu leen neexee.
Ah, boo xasee mokkal, bu la neexee sa waajur tànn ne ñëwal. Su neexee waajur wi moom mu tànn ne mën na fa toog jàngaat xam-xam. Ça dépend, loolu ci waajur wi lay des. Waaye ànd ak loolu yëpp, yow li jaadu mooy bu mokkalee ba pare, informel waajur yi, defal leen seeni diplôme, yëgal leen, defal ko teraanga, buy dem mu dem, buy toogaat jàng xam-xam mu toogaat jàng xam-xam. Léegi nag feet googu, bis yooyu ndokkale ci xale yi ci effort yi nu def ba Yàlla def ci seen dënn téere boobu. Moom la war a organiser, te c'est la première fois mu def ko. Ñaareel bi ci des bi ñu ci gën a yitteel, dafa amoon ñun benn dongo bu ñu fa yóbbu woon ci turu aar daara. Ñu tuddee woon ko taalibe rappeur. Taalibe bi daan yalwaani Dakar. Ndegente su génnee, au lieu mu yalwaani, ma nga ca barabu fowukaay ya di rap. Ba ñu commencé di ko invité ci site internet yi ak ci rajo yi. Commencé sax bëgg ko defal clip pour mu di ko génne. Biñ ko gisee nag, ñun ñoo def délégation dem fekki papam fële ca jam ñaajo. Diis ko ko ne ko xale bi nii ñu koy gisee nii muy taxawaalu ci mbedd mi di rap, ñu koy invité, teel na ci moom, kii ci jàng la toll. Bu dee yalwaan mi moom yemu ci, mi ngi yalwaan naam, mais day dem di taxawaalu ci ay boîte, ñu koy enregistré. Léegi nag yow dañ lay ñaan, bu fekkee mën nga koo garder mu toog bañ a demati fenn moo gën, parce que xale bi am na talent. Kii xel mi neex na ku ko jàngal, parce que xale bi xeeti rab yi mu mokkal moo jafe ci rab yi. Mu ne waaw, baax na, dinaa ci taxaw nangam nangam, ñu bàyyee ko ko dem. Une semaine après ñu seenaat xale bi te yeneen chaîne yu gën a kawe. Ñu commencé di ko tegal programme sax pour seet nag léegi nan la ñuy def ba produire ko. Ñu demaat seeti papaam ne ko nag xam nañ ne dafa mel ni xale bi yow dafa mel ni mënoo ci moom lu bari, yow la sa doom la, waaye dañ la bëggoon a ñaan su fekkee mënoo koo garder mu bañ a génn ba ñuy profité ci moom, parce que lii day yàq deru daara, parce que dañ naan taalibe yi yalwaanuñu, dañuy xëy, bon, jànguñu, dañuy xëy di taxawaalu, ay musique rek la ñuy déglu. Ñu ne ko bu fekkee amoo kàttanu téye ko, boo ñu mayoon ndigal ñun ñu jël ko ñu yóbbu ko foo xam ne dootu gis rab bi muy def, bu soobee Yàlla te dana jàng Alxuraan. Mu ne man kay bu ngeen ma ci dimbalee ma jël. Oustaz Makhtar na man mën naa ko jël indi leen sama daara. Ñu jël ko yóbbul ko Oustaz Makhtar. Xale boobu bokk na ci ah. Kenn fay dana da dinaa ko jël fi sabilillah. Waaw, dinaa ko jël, laajuma ko dërëm, du fay lekk, du fay naan, du fayum njàng, du fayuk col. Lépp lu ñuy defal ñi ci daara ja danañ ko ko defal. Xale boobu bokk na ci ñi tari kaamil bi tey. Naafila koor gi ren bokkoon na ci ñi ko doon jiite ca daara ja. Waaw, kooku nag ñun bu ñu sañoon ñu sargal ko, yëkkati ko comme dongo yëpp, mu nekk xew-xew bu rëy nag ci ñun, wax dëgg Yàlla. Ñuy ñaan mbokk yëpp ñu bàyyi ci xel, samedi le 10 mai ñu ngi leen ciy woo.
Incha Allah.
Ñu ngi koy defee fii ci stade Amadou Barry.
Amadou Barry Guédiawaye.
Waaw, bu Géejawaay bi, mais ci terrain basket bi.
Terrain basket bi.
Terrain basket bi lañ koy amalee, mu ngoog à partir de 10 heures ba bëccëg fa la ñuy nekk, yendu fa incha Allahu taala. Ñaan ñëpp jàpp ci nag, ndax Oustaz Makhtar moom Oustaz Makhtaru daara ji la, te da daan taxaw waa daara daa iman.
Incha Allah.
Tabarakallahu.
Kontaan nañ imaam Ababacar Sylla, loolu lu am solo la, tey lu rëy la lool, tey sagub daara la.
Noo dëgg la.
Ñi ngi ñaan Yàlla nañ si àgg ak jàmm, suñu borom defal ñu sa tawféex. Imaam, liñ bëgg a àgg ak jàmm de mooy tabaski gi.
Waaw.
Premier ministre Ousmane Sonko nee na ren du kum neex leen nga def fenn benn daral di jaay, waaye sàcc yi nga xamante ni ku def sax daral nit ñi ñëw sàcc jurgaat, loolu du fi amee. Ren dinañ sécurité ñëpp bañ indi xarit si jàmm, jaay ko si jàmm, ñu tabaski si jàmm.
Waaw.
Loolu moom sunu kéemtalaay kattan nañ ko def ba sàcc googu daal di dakk. Ak tabaski ndax mën nañ koo tëbal ak yooyu yëpp?
Tëbal ko de ëpp naa def.
Amul réew mu ko tëbal. Màkka la yaakaar.
Waaw, Maroc.
Maroc, Maroc.
Maroc la. Ah, buur dafa buur daa am sañ-sañ rek. Ah, buur bee rëy sañ-sañ rek waaye.
Kenn du fi tabaski.
Waaw, bon, man jàpp naa ne loolu moom lim yor réewu buur rek moo tax mu sañ ko. Mais situation bi tax mu aj ko daal, man xaw ma ko wax dëgg Yàlla. Xëy na nee na jafe-jafe jamono, mais man dama jàpp ne d'accord, l'islam mën na maye ñu dem ba yegg foo xam ne mën nañoo oyofal tabaski mbaa korité nii ñu koy defee, bu dee jamono jafe-jafe am na mbaa xat-xat.
Mais man damay jàpp ne dëgg la, nañu xool ba xam am na yeneeni xew-xew yu gën a ñàkk solo tabaski yu fay am, ñu cay ñàkk ay milliards ba pare. Man gëm naa ne seen équipe bu football boobu buñ ko yëlëboon, lam fay def ci ay milliards xajul ci tabaski gi mu annulé.
Xaju si, xaju si.
Loolu moo tax nag man farata ji foofu laa ko seetee. Dëgg la, charia mën nañu dem ba yegg foo xam ne mën nañu gis ne nit ñi situation bii ñu nekk tabaski du farata. Ñu am ci retenu xam fu ñuy yem. Mais bu dee yow xàjj nga loolu, te bu football jotee, bu basket jotee ak yeneen i xew-xew yoo xam ne wax dëgg solo si bëriwul, su boobaa nga def ci ay milliards. Man loolu comprendre ma ko. Mais nag foog ñu nangu ne ñun tamit fi ñu aj tabaski ëpp na réew mi.
Ñun ñi.
Waaw.
Waaw, xotti gi de moom.
Ñun moom tabaski nekkatul diine kese kese.
Xar yi mag yi.
Waaw, ay xaru 5 millions, 10 millions. Loolu man jàpp naa ne ëpp na. Dëgg la nag, ça dépend kenn ku ne ak sa dayo bi nga toll. Tey ki nga xam ne soo yéem xaru 10 millions, ñu ne la milliardaire la, xam nga kooku bu jëndee xaru 10 millions yëgu ko, d'accord.
Comme ku kii rek. Comme ku jënd xarum 100 000 rek.
Waaw, ci koo xam ne am nga dund bu yemamaay. Mais nag mënoon na bàyyi xel ne
catégorie gi mu bokk.
Ñi mu dëkkal.
Ñim dëkkal, Nga jënd xarum 200 000.
ñi mu dëkkal. Booba jamono amaan na am na 10 demande yu taxaw ci buntam di fëgg ngir lu ñu tabaski.
Lekk lañ koy sànni.
Dañ koo mën a lekk.
Rey gi dong lañ.
Est-ce que sax am na ci ñoo xam ne sax lekkatuñu yàpp parce que dañ leen koy tere.
Waaw,
waaw, moo tax jàpp naa ne mën naa gën a oyof. Maanaam tabaski foog ñu xam ne sunu borom añ bi tuur deret gi la ci soxla, c'est pas forcé da nga war a lekk ci tabaski bi. Déedéet. Yow xanaa xamoo mën ngaa rendi sa tabaski ba pare te doo ci ñam.
Ah.
Déedéet. Kenn sant bu la neexoon nga rendi ko saraxe ko.
Lépp.
Waaw, mën nga saraxe lépp. Tey Assane bu nekkoon kër goo xam ne ñoom juróomi boroom kër lañ fa. Te ñu gis ne ñun bu ñu rendee juróomi xar nee nañu day ëpp. Ñu ne ah nañu cotiser ñu rey benn charia, dana la déedéet. Mais am na ñeneen ñu amul xar. Assane na rendi xaram may ko keneen. Kee rendi xaram may ko ki amul, kee rendi xaram may ko ki amul. Yéen la ngeen jàpp na doy na leen ci kër gi, ngeen bàyyi ka fa. Parce que tabaski nit ñi dañu war a xam ne dañ cee war a saraxe. Soo mënee lekkal genn wàll, saraxe genn wàll, genn wàll gi bu la neexee denc. Wa illaa nga saraxe lépp bu la neexee. Mais nag dayo bi ñu ko jox, nga xam ne buy ñëw nga miiras sa bopp, loo amoon nga dajale ko, dajale ko fa nga am xarum 100 000. Te yow bir la ne xarum 100 000 boo ko jëndee ëllëgu tabaski, da ngay lijjanti loo fayee location, mbaa loo fayee sa facture bi, mbaa loo fayee njàngum xale yi. Loolu diine santatu la ko. Foog nga xam ne tabaski kum neex nga jënd xar. Man nag gouvernement bi leen laa leen di ñaan. Opération bi li muy baax yépp, chaque année ajjuma bu ma ciy def bayaan dama koy demander, mais amaguma ko. Mooy coggal gi nañ ci def ay bëy. Ah, ñi indi coggal yi, nañ leen wax ñu indi ay bëy.
Bëy daa bari coow de.
Baax na. Non Assane, xamul daa buñ ko ci dugalee ba nit ñi miin ko rek ñu jënd ko. Wallahi da nga gis ñoo xam ne veille tabaski, maanaam suba la tabaski la ñuy dem ca dalal ga di wër yor benn 90 000.
Mais 90 nag mën naa am xar de. Président Bassirou Diomaye bu jëndee woon xar 100 000 rek, Ousmane jëndee xar 100 000.
Ah, ñooñu duñ jënd xaru Ñooñu
El Malick jënd xar 100 000. Mais buñ dee jënd, buñ jëndaatee meneen mu ko kii nëbb, mais nañ dem waxaale rek fay 100 000.
Sonko de moom bu jëndoon xaru 100 000 ñu bëri jënd xaru 100 000. Sonko moom leer na moom.
Wax naa ko tey, nee naa ko na ko def.
Ah, na ko def nag.
Waaw, loolu
koo xam ne boo nelaw ñu nelaw. Boo laajee bi ñu dugub ñëpp def ko. Man jàpp naa ne.
Soo weqee si àll bi ñu weq si jaww ji.
Léeg-léeg ñu ne bon na imam yi rey bëy, mais imam yi buñ reyoon bëy kenn du leen ci topp.
Déedéet, déedéet.
Parce que problème mu influence loolu yàlla moo koy def, waaye man bir na ma ne Sonko bu xëyoon ne ren xaru 100 000 francs laay jënd.
dañoo xamul- Waaw.
Dem jëndi ko.
Waaw.
Assane, balaa 2 jours da nga gis lu ëpp 100 000 nit yu taxaw naan man tamit xaru 100 000 laay jënd ren.
Dañuy lambale, ñiy jaay xare seer dañuy lambale.
Waaw, mu ngo Mais loolu jàpp naa ne lu am solo la.
koy jënd.
Nañu fexe njëg yi wàcc tuuti parce que borom kër yi sonn nañu. Ba pare ñuy indi xar yu jigéen ak xar yu góor ak ay bëy.
Ak i bëy.
C'est-à-dire bu fekkee charia la ñuy topp, charia danaan la utal xar mu góor, boo ko amul nga ut bu jigéen, boo ko amul nga ut bëy. Maanaam nag bu ñu tàpp, bu góor ngay wut, boo ko amul nga ut bu ñu tàpp, boo ko amul nga ut bu jigéen, boo ko amul nga ut bëy bu góor, soo ko amul bëy bu ñu tàpp, boo ko amul nga ut bu jigéen. Waa léegi bu dee daral yi amuñu xar mu jigéen, amuñu bëy, yow boo fa fekkee xar mu cher moo munta jënd, nooy def? Da ngay jaaxle.
Ginaar nag bokk si.
Non, ginaar bokkul ci tabaski, mais bu la Ah waaw, mais bu dee amoo yàpp kay, amoo xar kay, nga jënd ginaar añ.
gis naa ñu koy tabaski. Ginaar yi jàpp tabaski.
Waaw.
Am ñoo xam wala rey nag saam moom bokkul.
Non, mën nga jënd yàpp pour añ rek la nag, mais tabaski moom xar Bëy, nag, voilà, yooyu koy def.
Ah, nag kon kay nag mën ngeen a jënd cotiser rey ko.
Waaw, mën ngeen a cotiser jënd nag.
Ah.
Tey koñ bi bu amoon ay faqir yu bëri yu fi nekk, tabaski ñëw na, amuñu, ñu ne joxe leen 5000 5000, ñu joxe 5000 5000, jënd nag, toj ko ni ñu def ci tam xarit, ñëpp añ ba suur.
Macha Allah.
Su boobaa day dagan, dañuy am tabaski.
Am na solo. Mi ngi noonu, xam naa dinañ si dikkaat suñu yeneen émission yu gën a yaatu ci tabaski, ndax tabaski gi dese na tuuti. Imaam dana leen ko gën a tojal dugg si biir. Imaam.